تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون. ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.
علم الإنسان ما لم يعلم، وبه أثر الله تعالى فضل آدم عليه السلام على ملائكة وأمرهم بالسجود له كما صوم، كما قال الله تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ هل يستوي الأعمى والبصير؟ هل يستوي الظلمات والنور؟ ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، نحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw biñ sante Yàlla, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di wàcce kenn ku nekk ci wàccuwaayam, di leen ki nga xam ne tey moom ngeen fas yéene toogal, xàmmee ngeen ko, mooy Oustaz Aliou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Soldaaru Baay. Ñuy fii ci télévision bi mag bi nga xam ne mooy Somo TV, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci ndaw ak diine, mooy bi ngeen xamoon. Ñun tolloon ci buntu bi nga xam ne nag mooy buntu tuub. Ñu ngi tolloon ci buntu tuub, waaye balaa loolu ñu ngi nuyu Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy directeur télé bi, di nuyu mboolem xalif généraux, di ziare ñëpp, di wàcce kenn ku nekk ci wàcce waayam, fàttewuñu kenn. Kon mbokk yi, tey dañuy ñëw suñu premier, suñu dars tey muy ci tuub, mooy nga xam ne Alquran mu ngi lay naan: yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, tuuboo, na ngeen tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla, tawbatan, tuub bi nga xam ne nasuuxan, buy wér lay doon, tuub bu set lay doon, tuub bu sell lay doon, tuub boo xam ne boo ko xasee def, boo nekkoon ci njuumte doo ci dellu, boo nekkoon ci bakkan doo ci dellu, boo nekkoon ci fen doo ci dellu, boo nekkoon ci jaay sa bopp doo ci dellu, boo nekkoon ci lettu mees doo ci dellu, boo nekkoon ci ràmbaaj doo ci dellu, boo nekkoon ci njublang doo ci dellu, boo nekkoon di rey ay doomi aadama doo ci dellu, boo nekkoon di lekk loo xam ne du alal bu lew doo ci dellu. Kon tey foofu lañu toll. Moo tax mu ngi naan suuratu Tawbatu, sartay tuub mooy lan? Anadaamu mooy nanga rëccu ala ma faata, ci li weesu. Maanaam booy tuub, lépp loo xam ne mus nga ko def ci sa dundu ci la weesu, nanga ko rëccu, nga ne: ah, man de lii ma doon def, ñàkk a xam moo ma ko yóbbee. Parce que nit lépp lu muy def, bu fekkee ne xamu ko, bu dee xamu ko, bés bu demee boo xam ko, jour bi mu xamee ne lim doon def bàkkaar la rek, bés bu ko defee rek bàkkaar la koy jural. Waaye kon suñu demee ba Yàlla xamal ñu ne loolu ñu doon def, moo xam ak njubadi bu munti doon, moo xam góor buy woote boppam ne góor jigéen la, moo xam góor bu munti ak loo munti woote rek, loo xam ne Yàlla gërëmu ko, yi nga xam ne tuub nga, mu wóor la ne lii dootoo ci dellu ci. Loolu mooy tuub. Te surtout ñu ngi ci weer gi nga xam ne mooy weeru yonent Yàlla Muhammad, xeetam. Lii mooy seen weer, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci weeru xeetam. Kon weer boobu ñu nekk noonu, dinañ ci profito ngir tuub ci. Kon tey tuub la ñuy jël, mooy doon suñu waxtaan. Mooy lan? Wa niyatu, na nga yéene, an la yauda, doo dellu, ila zanbin, ci benn bàkkaar. Maanaam da nga yéene, fas yéene sa xol ne: ah, man de maa ngi doon def lu ma warta def, duma ci dellu. Man maa ngi doon sàcc, te xam naa ne sàcc bi ma doon def baaxul, duma ci dellu. Man maa ngi doon bañ diggante bu baax, maanaam maa ngi yoroon jikko rambaaj. Rambaaj mooy kan? Koo xam ne ñaar ñu ànd la bañ a gis, koo xam ne jëkkër ak jabar bu juboo la bañ a gis, koo xam ne ñaar ñoo xam ne dañuy njëriñante te Yàlla tax rek la bañ a gis, koo xam ne kër goo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, kook la bañ a gis. Maanaam koo xam ne tout le temps moom lu yàqu rek moom si moom lay sosoo, ñooñ la lay wax. Bu dee yaa ngi jikko jooju, nang ko ba. Mu ne an la yauda, bul dellu, ila zanbin, ci benn bàkkaar.
Bépp ñaawteef boo musti def, boo def rek, fii ma baqiya min umrihi, bul ci dellooti bo ila yawmal abad. Maanaam tuub naa tey, suba ma delluwaat ci li ma neex, dama doon fen, man li taxoon ma doon fen, léegi banaa ko, gannaaw suba ma fen, dama doon màndi, léegi banaa màndi, gannaawaat suba nga delluwaat ci màndi. Du loolu mooy tuub. Boo fas yéenee tuub ci njubadi bi nga nekkoon, lépp loo xam ne yaa ngi ci woon, mu wóor la ne lii Yàlla gërëmu ko, loolu bàyyi ko. Parce que Baay radiyallahu anhu dafa ne baax mooy loo xam ne boo koy def rusoo kenn fekk la ci, waaye te rusoo ñu nettali ko fenn. Waaye mbon mooy lan? Mbon mooy loo xam ne buggoo ñu nettali ko te buggoo ñu fekk si la ci. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu ko wax, mu ne fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka, na nga bàyyi maxsiyatan ñaawteef, na nga bàyyi mboolem ñaawteef boo doon def, moo xam sàcc la, moo xam lekk riba la, moo xam dóor jigéen la, moo xam métital jigéen la, moo xam fen la, moo xam sàcc la, moo xam gëdd sa borom kër la, moo xam yuuxu ko la, moo xam xañ ko sa bopp la, moo xam ak lu munti doon rek nga nekk ci, moo xam xeesal la, moo xam emaay la, moo xam bañ a julli la, ak lépp loo xam ne Yàlla araamal na ko rek, baal, te boo ko bàyyee bul ci delluwaat mukk. Loolu mooy tuub. Waaye tuub naa tey, suba ma dellu ci li ma nekk, loolu moom du tuub. Tuub naa tey, gis naa ko génn àdduna, loolu tax na tey ma bàyyi li ma doon sol, tax na ma bàyyi li ma doon diwu, tax na ma bàyyi li ma doon léttu, dëj ji paase, nga delluwaat ci li nga nekkoon, du tuub. Surtout ci weeru koor bi nga xam ne ñu ngi ci, soo xasee tuub rek, tuub boobu day saxal. Maanaam koor sax, boo gisee ñu ne koor du ñàkk a lekk bi, du ñàkk a naan bi, koor pour yar la. Maanaam nga xamal cër yi, yi ñu warutoon a def duñ ko defati, yi ñu warutoon a wax duñ ko waxati. Maanaam kenn du ci mooy Yàlla, kenn du ci njaaloo, kenn du ci lekk bëccëg bi, kenn du ci sëy ak sa soxna bëccëg bi. Yooyu lañ lay jàngal. Maanaam yooyu dara du ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la ci bëccëgu koor. Te koor toll na ci dayo boo xam ne koor maanaam dem na ba toll, maanaam naafila yi, maanaam sunna bi dem na ba tolloog, aj nañ ko ba mu maanaam tolloog farata yi. Maanaam li nga doon def Yàlla gërëm la, boo ko def si lu dul koor, tey boo ko defee dañ la koy yokkal mu gën a kawe. Kon nañ góorgóorlu, yëkkati yite yi, bàyyi ñaawteef, bépp ñaawteef yuñ doon def fii saatiha, si waxtu bi. Bi nga xamee ne rek ne yow mi, bim la wóoree ne man li ma doon def nii baaxul, dégg naa benn ustaas ne lii dafa araam, wala dégg naa benn ustaas ne lii baaxul, wala dégg naa benn ustaas ne lii jaarul yoon, keroog ngay bàyyi bàkkaar boobu, doo toog ci fii saatiha, si saasi, amul sa ay gannaaw suba. Fi nga déggee ràmbaaj baaxul, ci ngay bàyyi ràmbaaj. Fi nga déggee naafeq baaxul, ci ngay bàyyi naafeq. Naafeq mooy kan? Mooy koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la, su la digee du ko def, soo ko waxee mu feni ko. Kii mooy naafeq. Maanaam bu fekkee ne jikko yooyu yëpp mu ngi ci yow, daf la ne nanga ko bàyyi fii saatiha. Bu dee da nga lekk koo xam ne da ngay lekk riba, te nga xam ne riba baaxul, jour bi nga ko xamee, jour boobu la riba commencé xaram ci yow. Maanaam yooyu nanga ko bàyyi. Mu ne in kaana, ndem nekk nga ki nga xam ne bu fekkoon yow da nga nekk koo xam ne mutalabisan biha, yaa ngi yor si jikko yu kàccoor yooyu, jikko yu bon yooyu, jikko yoo xam ne du jullit moo ko war a jikkoo, maanaam moo xam jaay sa ngor, moo xam jaay sa dignité, moo xam fen, moo xam sàcc, moo xam naan, moo xam lekk lu la lewul, moo xam tëdda ku du sa jëkkër, moo xam tëdda ku du sa jabar, moo xam ci lépp lu munti doon loo xam ne dégg nga ne Yàlla buggul rek, baal. Moo xam ci yàq ay diggante bu munti doon rek, jour bi nga ko xamee rek, bàyyi ko. Mu ne wala yaxilu, du dagan ci lahu, ci nit ki, maanaam an yuaqira tawbata, mu yéexee tuubam. Maanaam nit ki ci boppam du dagan ci moom mu yéexee tuub dellu ci Yàlla. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci, dégg, jëlee nañ ci xadis bu wér bi nga xam ne yonent da doon xutba ci juma, mu wax ko, moo ngi naan, jëlee nañ ko ci Abi Saïd, jëlee nañ ko ci Abi Saïd Xudrati radiallahu anhu, yal na xéwal ak mucc nekk ci moom. Mu ngi naan annahu, naka moom Abi Saïd mu ngi naan, xaala wax na, Hadabana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na xewal ak mucc nekk ci moom. Xaala mu ngi wax ne fa xaala wax na ayuha naasu, xaala wax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax: ayuha naasu, ey yéen nit ñi, tuuboo na ngeen tuub ilallahi jëm ci Yàlla taala mu kawe mi, xabla an tamuutu, balaa dee di ñëw. Maanaam seen na ngeen tuub jëm ci Yàlla de, ba leen fo mi, ba leen fen mi, ba leen caaxaan bi, ba leen ngistal bi, ba leen rëy bi, ba leen naafeq bi, ba leen jaay seen bopp, ba leen di mandi, ba leen di agressé, ba leen di tux, lépp loo xam ne jikko ju sew la, jikko ju bon la, naafeq la, na ngeen ko ba. Kullu te daf la ne xabla an tamuutu, njëkk balaa ngay dee. Kon xamal ne dundu gi lu mu gudd gudd day jeex. Loo wér wér, wéradi dina la ñëwal. Loo am am, ñàkk dina la ñëwal. Loo am daraja daraja, bés dina ñëw di nga ko wekkeeku. Loo am xam-xam, bés dina ñëw seede rek lañ lay defal, da ngay génn àdduna. Loolu nga bàyyi ci xel. Moo Alxuraan nee na la kullu nafsin zaiqatil mawti, bakkan bu ñam dund bu ne dina ñam dee. Te nañu bàyyi xel ne wal tafati saqu bi saqi daf ñuy ñëwal, wal tafati saqu bi saqi ila rabbika yawma izin almasaaxu. Keroog fu ñu lay jiital jëmee daal mooy si sa borom. Bu boobaa bàyyil xel ne fala sadaxa, du sarax moo lay njëriñ, wala salla, du jullit moo lay njëriñ, walakin kazaba wa tawalla. Nañ ci bàyyi xel bés boobu kenn ku ne si ñun da ciy ñëw. Mu ne wa baadiro, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de, wa baadiro bi ahmali, na ngeen gaawtu di jëf-jëf ju baax. Maanaam na ngeen gaaw lépp lu ngeen mun ci baax, moo xam julli la, moo xam jàngal Quran la, moo xam naafila la, moo xam wax dëgg la, moo xam téye sa ngor la, parce que lépp loo jëndee sa ngor ak diine bi ak sa dignité jar na ko. Mu ne nang ci bàyyi xel de yooyu, na nga gaawtu ci jëf lu baax, lépp loo xam ne Yàlla gërëm na la rek na nga ko def, xabla an tusxalu, balaa jafe-jafe di lay ñëwal. Na nga bàyyi xel ne man na nga bàyyi xel ne sa wér gi si nga mun a jaamoo Yàlla balaa feebar di lay ñëwal. Waaye na nga bàyyi xel ne sa ñàkk, sa am bi si nga mun a jaamoo Yàlla balaa ñàkk di lay ñëwal. Waaye na nga bàyyi xel ne si sa dundu gi nga mun a jaamoo Yàlla balaa dee di ñëw. Waaye na nga bàyyi xel ne si sa ndaw gi nga mun a jaamoo Yàlla balaa mag di lay ñëwal. Xamal ne si sa kàttan gi nga mun a jaamoo Yàlla balaa ñàkk kàttan di ñëw. Kon mbokk mi, lépp lu la àdduna may, lépp lum la dig, dalay fen de. Àdduna mooy loo xam ne lépp lum la may, balaa ngaa dee mu nangu ko. Bu dee daraja la, fii nga koy ba. Bu dee alal la, fii nga koy ba. Bu dee jëkkër la, da ngay dégg soxna si naan: "Woy, fu ma jëm?" Keneen ay ñëw takk naan fii nga jëm. Doom yi ñooy naan: "Woy, nu may def?" Keneen a koy keneen, maanaam xaalis bi lañ leen di jox ne leen seen papa lii la leen fi bàyyoon, lii ngeen di def. Kon gis nga, mu des lan? Sa jabar yi am ñu koy féetewoo, sa njaboot gi ñu séddale leen seen alal, nga gis dara desul lu dul sa jëf. Ñu gàddu la, jiital la, yóbbu la ba si sa bàmmeel, suul la bala fa. Acca bu boobaa nag, meilleur ami bi nit doon wax naan: "Man sama meilleur ami, kii mooy sama xariti benn bakkan," keroog di nga xam ne dara du ci dëgg. Xariti benn bakkan daal sa jëf la, keroog nga koy xam. Bu boobaa, fa man yaxmal misxaala zaratin xayran yarahu, képp ku jëf lu baax dinañ la fay, waaye ku jëf lu bon lu toll pepp sànqal, xamal ne dinañ la ko fay. Kon yow mbokk mi, yow sama soppe, yow sama xarit, Alquran jàpp ko, sunna yonent Yàlla Muhammad jàpp ko, njub ak set ak sell jàpp ko, desel ak sa ngor, desel ak sa dignité. Lépp lu la fi waaye jox loo xam ne du jàppal ci Yàlla, du jàppal ci yonent, du fonkal sunna si, fonkal nit Yàlla yi, dalay nax. Àdduna lépp lum la may, balaa ngaa dee dina ko nangu. Kon nañ ci bàyyi xel, kenn yóbbaalewul li mu moom. Boo ko buggee xam, demal ci armeel ya wala nga dem ci hôpitaux yi. Am na koo xam ne mu ngi tëdd ci lalu hôpital, kaasu meew bi muy naan sa të na ko pour mu jàllale ko. Kon alhamdulillah, bu la Yàlla maye wér, may la kàttan, may la alal, may la barke, may la daraja, ngeen la sama mbokk, war nga ko passé ci leneen ci lu dul bakkan. Ngeen bàyyi ci xel. Mu ne wasilo, na nga jokk li wasilo lesi, na nga jokk baynakum, maanaam na nga jokk say mbokk. Te ñun ñëpp jàng nañ ci Alquran, mu ne na nga jokk say mbokk. Maanaam gis nga, Yàlla dafa bëgg mbokk, moo tax mu ngi ne naan na nga jokk say mbokk. Te ba jàng nañ ci Alquran, mu ne inal muminuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ay mbokk ngeen, waaye na ngeen rafetal seen diggante mbokk mi. Mu ngi lay naan feneen, waxtasimu bi xablillahi jamian, na ngeen jàppante ci buumi Yàlla bi. Nan ngeen di jàppante? Ki feebar, yéen ñi fa ne, dajale leen, kenn ku ne donte 1000 francs la, ngeen yóbbu ko mu faju ji. Bu fekkee ne dafay jàng, mu amul lu muy jàngee, dajale leen ngeen feel ko jàngam. Waaye jullit la, diw jullit la, sama mbokk la, mu am jafe-jafe, nga ko koy toogee wala nga koy jëwee wala nga koy waxtaanee wala nga ko si seetaan, boo ko jàppee du dëgg, ne ko ci njub. Lan mooy mbokk? Mooy nga gis ko mu xiif, nga yor, nga xañ sa bopp jox ko, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne jokkal ki la dog, waaye mayal ki la xañ, waaye baalal ki la tooñ. Lii mooy qualité jullit. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneeli diine mooy joxe ñam ak jàng nuyu ak nuyoo. Yooyu bokk na ci ngëneel yi. Na ngay joxe ñam lu bëri, waaye sa yow nga togg ba pare, sa mbokk amul lu muy ndogo wala amul lu muy xëddee wala amul lu muy dogalee njabootam, nga ko koy ñaawale. Loolu boo ko jàppee ndam du ndam, boo ko jàppee tiitar du tiitar. Nga gis nga, fataqullah, am na feneen fu la Alquran di naan fataqullah, na ngeen ragal Yàlla, wasliqu zaata baynakum, na ngeen rafetal, na ngeen yéwénal seen diggante. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan laa tabaxadu wala taxasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ixwanan wala yahilu li musliman an yahjura aqaahu fawqa salaasi ayamin. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan bu leen mere, bu leen merewante, waaye bu leen wonante ginnaaw, waaye bu leen ñaanante, waaye bu leen wonante ginnaaw, waaye na ngeen doon jullit ñu nga xam ne benn ngeen di doon. Kon ngeen dégg ci ne nit ki duñ, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax wax na feneen ne duñ nangul kenn ci yéen ngëm Yàllam lu dul lu mu yéene boppam mu yéene ko keneen. Wolof yi sax dañuy naan yéene néeg la, boroma ci fanaan, waaye man damay naan yéene du néeg, nëg la, li lay nëg loo xam ne da ngay génn rek taseeg moom. Kon néeg moom bu la neexee nga dalal sa gan sa génn fa bañ faa fanaan, waaye moom loo xam ne dalay xaar, yéene xaar la. Bi nga ko yéene nit ki bu baaxee rek yéen a koy bokk, waaye bu bonee rek si sa kaw la jëm, parce que Yàlla jaamam mi la am. Koo ci teral teraloo ko, Yàlla nga teral. Koo ci bégal bégaloo ko, Yàlla nga bégal. Koo ci suturaal suturaaloo ko, Yàlla nga suturaal, parce que Yàlla jaamam mi la am. Koo ci suturaal, Yàlla suturaal la, parce que yonente nee na képp ko suturaal jullit, Yàlla suturaal la, waaye képp ko teral jullit, Yàlla teral la. Képp ko taxaw si sa aajo morom, Yàlla taxaw si sa aajo. Te daganul ci kenn ci yéen ngeen merewante lu tolloog 3 fan. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Mu ngi naan ba tey ci moo tax mu ngi naan wa baynakum si xadis bi, wa baynakum na wa bayna rabbikum, na ngeen jokk seen digganteeg seen borom bi kasratil zikri zikrakum lahu, si bëri di tudd Yàlla, maanaam bëri leen di tudd Yàlla, moo xam astaghfirullah la, moo xam la ilaha illallah la, moo xam basmala la, ak lu munti doon dee koy bëril, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen di bëril seen wax si du tudd Yàlla, ndax bëri sa wax si lu dul tudd Yàlla day indil xol bu wow, te xol bu wow boobu jikko ju ñaaw ji ngeen fi gis moom moo ko indi. Reegu bëri day indi xol bu wow, maanaam yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne Yàlla séddale na seeni wërsëg seen diggante, séddale na seeni jikko seen diggante, comme nu mu séddalee seeni wërsëg seen diggante, waaye dina jël àdduna feesal ko tepp si xol yi ñëpp, waaye ragal Yàlla du ko jox lu dul ñi ko bëgg. Kon Yàlla nañu Yàlla may ragal Yàlla. Ba tey mu ngi naan wa kasrati sadaqati, na ngeen bëril di génne sarax fi sirri, si lu nëbb, wal xalaaniyatin, ak lu feeñ. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Ki leen ko indiloon tey seen soppe la, seen xarit Oustaz Aliou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Soldaaru Baay. Ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi gërëm suñu bàjjen si France, Ndey Jenaba, ak suñu papa Assane, ñoom ñëpp ñu ngi ci France. Sama xarit, sama seexandoo Ablaye Seck si fee ci Corée, du ma la fàtte, kenn nga ci man. Maa ngi gërëm sama mag bu baax muy Beydi Wàdd, xalaatam day ñëw ci man. Adama Wàdd, du ma la fàtte.
Mboolem famille waa den, suñu waa kër, waa sama waa kër maam Abu Jara, duma leen fàtte. Di gërëm bu baax directeur Somo TV, kenn du moom ci xolam ak ci dalam ak ci yaram, muy Cheikh Sarr. Wax dëgg fa Yàlla, ndaw di dajale ay ndaw yi, di leen di naan kaay leen ci li ngeen xam ngeen partagé kook man, man ma won leen ci li ma xam, jàngaleel leen ci. Wax dëgg fa Yàlla, kooku ku jara ñaanal la. Yal na Yàlla guddal fanam, barkeel ko, barkeel njabootam. Waaye ñu ngi gërëm suñu maam Abu Jara ak papa Jara, papa Xaadim Jaañ, duñ la fàtte, Baye Jaañ ci France. Ñu ngi gërëm suñu yaay Xadijatu Fall, di gërëm mboolem koo xam ne soppee soldaaru Baay nga, ñu ngi lay gërëm. Sama rakk Sidi Ndiaye, Babacar Thiam, kenn nga ci man. Ñu ngi gërëm waa Caamin kër Momad Binta, waa kër Lamine, waa Simon Bambara. Di leen di yëgal nag les 5 mai incha Allah mooy sama anniversaire. Ba maa ngi ñaan kenn ku ne ci yéen nag ma defal fatiha ak 1947 astaghfirullah, ñu tuub ci jox suñu dund yëpp Yàlla, parce que nañu xam ne dund gi lu mu neex neex day jeex, wér gi lu mu neex neex day jeex, am bi lu mu neex neex day jeex, kenn desu fi ku dul borom. Kon nañ ko jox ay mbiram. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.